Baax a baax a laaj.
Maa ngi lay nuyu, di leen ziar Thialla, di nuyu Baye Ndongo, di nuyu Oumou Khayri Diagne, di nuyu mboolem internet yi ànd ak ñun.
Noo def ba yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Waaw, fekk nga ñu tàmbale waxtaan wi de, waaye ñi ngi doon wax ci wàllum éducation, muy wàllum njàng ak njàngale mi nga xam ne déjà wax nañu ne une rentrée réussie, Mansour, mais gis nañu bu fekkee loolu la ñuy wax assurance également yi nga xam ne moom la le ministre Moustapha Mamba Guirassy joxe ni ki démb, des na ay problème wala sax am na ci ay écoles yoo xam ne ñi ngi am xel ñaar ndax dinañu ubbi jàng tey comme ni ñu koy waxee.
Non, xam nga, man bu ma sañoon, ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi tey, bi ñu ñëwee waruñu woon continuer slogan bi fi nguuru Macky Sall bàyyi woon, mu ubbi tey jàng tey. Parce que dafa am situation naturelle boo xamante ni bii dépendre ci ñoom, muy taw bi ak inondation yi. Loolu slogan bi fi Serigne Mbaye Thiam indi woon la, ubbi tey jàng tey. Te bi ñu ko doon wax, kàddu politique la woon, parce que booba école yi dafa inondé woon. Ñuy won population bi ak njàmbaarte gu nekk ci ñoom. Ba tax ñu leen di gëmloo ni dañuy ubbi tey jàng tey. Mais du woon lu ñu mën. Ubbi tey jàng tey, ça n'a jamais existé au Sénégal. Parce que lu ñu def def njàmbaarte, dina am école yoo xam ne dafay des ci ndox mi. Donc jàpp naa ne Moustapha Guirassy def na effort bu ama am solo, def na njàmbaarte gu am solo, mais dafa am loo xamante ni bi ci suñu école yi. D'ailleurs, bu ñuy tabax école yi, souvent du ñu tenir compte ci positionnement géographique bi ba nga xamante ni bi mun nañ ko tabax fu nekkoon déeg, mun nañ ko tabax fu nekkoon xulub, muy fu dex jaar ba noppi. Mun nañ ko duñ ci rendre compte. Am nañu espace lañ fay tabax. De ce fait que bu tawee benn taw bi ak lu ñu njàmbaar jàmbaar jàmbaar pour ñu jëlee fa ndox mi, ça pose problème. Donc ubbi tey jàng tey, mënoon nañu sax ba ñu continuer slogan boobu. Parce que slogan wu politique la woon rek. Boo xoolee njàmbaarte yi nga xam Moustapha Guirassy def na ko, taxul mu mën a daj. Te def nañu effort yoo xamante ni bi maa ngi koy wax fan yi passé, boo xamee yenn village yi nga xam ni ay abri provisoire ñoo fa nekkoon. Nga dem fa tey, gis ñu fa tabax ci ay salle de classe. Man ma xam ay entrepreneur yoo xam dañu gagné ay marché pour tabax ay salle de classe. Nga gis gouvernement bi di ci def ay effort yu ama am solo. Xel mun na ci dal. Bu ñu waxee jàng nag, wax ouverture école, xëy na xel yëpp day dem, mais ci biir njàng moomu sax nag moo am différence boo xam ne am na. Te mu am benn politique bu ci ay la yëwan, ay la yëwan laay wax. Macky Sall am na effort bu mu ci defoon, parce que bu ñu waxee ouverture des classes, am na ñoo xam ne franco la ñuy jàngi, franco arabe. Am na ñoo xam ne daara bu gouvernement bi reconnaître la ñuy jàng jee. Am na ñoo xamante ni bi école tubaab la ñuy jàng jee. Et souvent da ngay gis ni li ñuy gën a bàyyi xel ci programme ubbi tey jàng tey ak wala réussite totale, xëy na dafay yem ci école yi ñuy visiter, muy ay école de pilote yoo xam ne lépp école française la à 100 %. Te ay la yëwan ci côté boobu Macky Sall am na lu mu ci defoon ci li ñuy wax modernisation des daara. C'est vrai que am na ci aspect yoo xam ne mosuma ko gëm, mais teewul effort la woon. Beneen bi ci des, fexoon na ba ñi jàng arab, mu fexe ci njàmbaarteem ba utal leen benn baccalauréat bu leen di permettre bu ñu ko amee mën a dugg directement à l'enseignement supérieur, muy université. Te loolu c'est quelque chose. Donc ci biir programme mu jàng yi, njàng mi ci boppam dans sa globalité itam, distinguer wuute gi am ci seen biir pour xool fan la doxee, fan la tage itam daf ci am solo. Mais lépp concentré wul ci wàllu français bi. Am na ay yeneen écoles yi fi nekk, sans compter école privée yi, sans compter yeneen jafe-jafe yi am ci diggante jàngalekat yi bàyyi complètement école publique dem ci école privée, sans compter conséquences yi nga xam ne tey xëccoo gi ci école privée mu ngi koy indi. Yooyu yëpp ci côté moral. Am nañu programme yoo xam ne xëy na fii ak ay at yi néew daañu ko régler ba nga xam ni dootul am benn discrimination. Boole waale wuñu ci marché uniforme yi nga xamante ni bii ci jamono yu Mamadou Talla nekk ministre de l'éducation nationale la ñu ko indi woon, te ñëpp doon xam jafe-jafe yi mu indi woon. Marché bi, milliards yi ci demoon. Ñu gisoon ci ay sooxe yoo xamante ni amoon na ci. Donc yooyu bu ñu ko bëggee jubbanti, mënul nekk ci benn at, mënul nekk ci ñaari at. Mais bu ñu fexee ba wàññi déficit bi am ci table banc yi, wàññi salle de classe abri provisoire yi, ça c'est quelque chose boo xam mën nañu ko saluer.
Mais est-ce que mooy mi ngi fi, Mansour? Parce que yaa ngi koy wax sànq par rapport ak effort yi nga xam ne moom lañu def, gis nañu volonté bi ñu àndal ñoom suñu njiit yi, surtout le ministre de l'éducation Moustapha Mamba Guirassy, mais est-ce que moyens yi quand même am nañu?
Xam nga, chaque ministère dafa am budget bu muy doxee. Budget boobu moom lay wax ni doy na ko pour mu egg fii mu bëgg egg, parce que chaque année day am programme yoo xam ne dañ ko élaborer. Et bul fàtte ni ci biir njàng mi aussi, moyens yi même lu mu manqué manqué, Sénégal dafa am coopération.
Ak ay pays ak ay ONG yoo xam dañuy contribuer ci wàllu éducation. Des fois nga dem ci village yoo xamante ni bi, c'est vrai que bu fekkonte woon ni nguur gi kese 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 mun nañoo bañ a tabax li ñu soxla lépp ci ay salle de classe, mais nguur gi dafay ànd en même temps ak ay coopération yu ay italien wala ay espagnol wala ay ONG yoo xam ni dañuy tabax ay salle de classe ci école boobu, bien sûr ak autorisation IDEN bi wala IA bi nga xam ne moom mooy ci gox boobu. Donc mooy mënul mat à 100%. C'est vrai que manqué na lu bëree bëri, mais foofu la am amu Sénégal toll. Parce que budget bi ñuy élaboré, dañu koy càmbar, yóbbu ko Assemblée nationale, après ñu dem ci ak seen kéemtalaay kantan. Fi mu yem foofu la ñu mën a yem. Mais bu ñu seetee ci ay table banc ak wàllu construction des salles de classe, vraiment def nañ ci effort bu ama am solo boo xamante ni bi pour nga xam ko, fokk nga dem ci village yi. Boo demee ci village yi, nga gis avancement bu mag. Li ci des nag, directeur école yi itam dañu am benn mission bu mag pour dimbali gouvernement bi, parce que boo nekkee directeur école, xale yi di joxe inscription, école bi xëy na amul ndox, mais amul toilette, amul robinet, amul toilette, wala toilette yi yàqu noo yàqu ba nga xamante ni Dakar am na fi daaw. Am na quartier yoo xamante ni bii école ya fa nekk, waa quartier ba, père de famille ya ñoo mujj joxante loxo, def ay set setal pour nettoyer, ngacc, defaraat douche yi nga xam ñoo nekk ci école yi. Donc yooyu yëpp nag, responsabilité yi directeur école yi la, parce que boo jiitee nag, foo nga def am benn effort boo xam ne moom ngay def ci sa keesu bopp bi nga xam ni mooy inscription bi nga xam ni texte yi daf koo tënk ni am na foo xam ne sañu koo passé. Te yenn saa yi nga gis ci ay écoles yoo xam ni day passé fi ñu tënk ni foofu la inscription ci école publique war a yem, mais du tax ñu def benn effort.
D'accord, merci beaucoup El Hadji Mansour. 18 heures.